Jeytuhoo diyante nag moom Yàlla bil qalbi ci biir xol bi wal lisaani ak làmmañ wi. Wa kaanate moom Yàlla moom nekkal na lii ñeel ma bi fatli ci ngëneelam wal xisaani ak yi nga xam ne mooy yu taaru yi, mooy yu rafet yi, yu gànjur yi, mooy yu rafet yi. Waxtu ni sama biir xol ak sama làmmañ yépp dama fay diyanteeg Yàlla. Sama xol daal boo ko xooloon Yàlla rek nga ci fekk mu koy xalaat, sama làmmañ Yàlla rek laa ciy tudd. Loolu mooy diyante gi. Maanaam nit koo xam ne waxtu ne day xam ne moom léppam Yàllaa ko war di doxal. Am na koo xam ne nag liy doxal xolam mooy bëgg-bëgg adduna ak rafet rafetee adduna yi, heure bu ne moom lay xalaat, moom lay def ci xolam. Waaye sëriñ bi nee ne heure bu ne sama xol ak sama làmmiñ yëpp maa ngi ci diyante ak sama borom. Suñ borom moomee nekkal na ma ci ngëneelam ba ma yëg ne nekkal na ma ca, waaye yu rafet yëpp suñ borom nekkal na ma ca. Waaw, def naa ne taway Tuuba ku am yóbbu Tuuba, même bu ñëpp toogoon ne duñ yóbbu Tuuba itam Yàlla yebal fa ña fay yóbbu. Kon mu ngi noonu. Wa kaana lii bil fatli wal hisaani, suñ borom nekkal na ma ci ngëneelam, nekkal ma ci yu rafet yi ci waxtu wu ne. Waaw, di ma ko jox, di ma ko defal. Naajeytuhoo diyente nag moom, wa qabila te nangul na ma at tanaajiya diyente gi may diyenteeg moom. Waqadaate fajal na lii ñel ma haajiya samay haajo bi xëyri sakkin ci lu benn sik sakk. Suñ borom diyente nag, diyente na ma ak moom, communiqué ak moom, waaye biit diyente googu sax nangu na ko. Xam nga diyenteeg Yàlla dafa neex, ndax Yàlla bay diyenteeg moom maanaam dafa am xalaawa goo ci yëg, muy caf ko goo xamee ne moom nga ci yëg, te maanaam diyente gi doo ko bëgg a bàyyi mu ko, ndax heure bu ne da ngay bëgg di jokkoo ak Yàlla, ndax jokkoo ak Yàlla moo dàq jokkoo loo mën a gis rek. Sëñ bi Yàlla rek la daan jokkoo, Yàlla rek la daan wéttalikoo, Yàlla moo koy wéttali fu mu mën di nekk. Mu ngi noonu ba lépp lu bokk ci Yàlla sax da koo bëggoon, mooy xam alquran wala yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, lépp sëriñ bi da koo jëloon def ko muy wéttalam. Moo tax ne diyente naag suñu borom, waaye Yàlla nangul na ma diyente gi, waaye fajal na ma samay xaaji ci lu dul benn sikk sàkk. Ndax booy diyente gi Yàlla ba Yàlla nangu diyente gi, su ko defee suñu borom dala fajal mboolem say aajo ci loo xam ne du am benn sikk. Aqastu jàpp naa sikruhu alquraanam ji alxakima gadaguñ xereñe ci sollu fàddu maadiya mbir moom mooy aji way bihi ca moom, lahoo jëm ca moom. Waqaadate womatal na lii jëmee ci man axraadiya sama xemem téef. Nee na suñu borom fa ma fekk ne maa ngi yore alquran di ko jàng, waxtu ne alquran bu ma nammee sama borom daal ci gàttal alquran lay tijji rek jàng ko, mel ni maa ngi topp aw yoon rek jëm ci sama borom subhaanahu wa taala. Kon jàpp naa téere bi nga xam ne dañ koo xereñu ci solul fàddu, waaye ànd ak alquran fu ma toll jëm ci sama borom. Waaw, waxtu wu ne du ma taxaw mukk, du ma gestu, alquran lay ngoy rek jëm ci sama borom. Waaye suñu borom moomee dajee naag moom womatal ma li nga xam ne moo di sama xememteef ci waxtu wu ne. Alee warlu naa loxo jëmee ci Yàlla alhamdu cantu xol wa sukóoru ak cantu cër. Wa innahu naka moom Yàlla ala amir mooy aji sant ay soppeem wa sakooru te doon santaakoon. Nee na warlu na ma cantu xol goo xam ne dafa nekk ci sama biir xol, ma warlu ko fas yéene génn ko di ko sant Yàlla ci xéewal yu ma defal. Waaye warlu naa ko ba tey cantu cër, mooy loo xam ne effort la, maanaam dama koy jëfee. Yàlla moom mooy kiy sant ab soppem, waxtu woo xam ne ab soppem mu ngi koy sant, moom it da koy sant. Waaye mooy ki nga xam ne cantaakoon la, mooy bu ko waay cante ci ay cëram mu di ko dolli ci waxtu ne. Loolu mooy la in sakartum la asidanakum, waaye wala in kafartum inna asabi la sadidun. Kon cant Yàlla lu am am doole la ci lislaam. Moo tax xolamaa u yëpp ñi xam suñu borom ak xaarifiina billahi yëpp duñ dëj mukk di sant seen borom tabaraka wa taala. Qaada womatal na moom Yàlla ilee jëmee ci man aleel ma xam-xam wala xalaala ak mboolem yu dagan yi. Wasax saxa dàq na alxuróora woru wala idlaala ak réerale. Nee na suñu borom lépp lu ñuy tuddee xam-xam rek, lu ñu war a xam rek Yàlla xamal na ma ko. Waaye lépp loo xam ne lu ñuy xam la rek te Yàlla daganal ko, suñu borom womatal na ma ko, jox ma ko. Waaye lu ñuy tuddee ak woru, muy defe ne Yàlla defal na la dara te fekk ak woru rek moo nëbbuti ci biir, suñu borom musal na ma ci. Ak lu ñuy wax réerale muy idlaal, mooy nit ñi topp la, yow da ngaa réer ba noppi di réeral nit ñi. Nee na suñu borom musal na ma ci ak woru ak réerale. Booy xool ñu bari ci ñuy topp, maanaam sëriñ bañ topp, maanaam waru na ba noppi, waaye ña ko topp itam moom gannaaw bu ma réeree mi ngi leen di réeral. Yàlla nañ ci Yàlla musal. Jàngoon ko ca xuqal bukaa ba mu ne maanaam nit ku ne bala nga ko topp dangaa war a xool ba xam géeju na ci xam-xamu sariya ak xaqiqa. Waaw, laataa ngay topp nit dangaa war a xam ba xam kii géeju na ci xam-xamu sariya ak xam-xamu xaqiqa, ndax kooku dana xam pakk yi ak fu muy war a taxaw ak foo xam ne mën na koo teggi ngir ay taalibe buñ fa jaar, buñ fa teg seen tànk. Su ko defee yooyu yëpp kon xam-xam moo ko jiitu. Boo géejul ci xam-xamu sariya ak xaqiqa rek, bëgg ak ñàcc rek jëm ci Yàlla, kooku man ngaa daanu daanaale ñi nga xam ne ñoom nga àndal. Te bu ngeen daanoo wala yaas bi la, Yàlla na ci Yàlla musal, mooy seytaane jàpp na leen. Hëddiyati samay hëddiya minu ma ngay bàyyi ko ci Yàlla, wa min xayril basar ak ci gën ci mindéef saaxan ñoo màngi ilaa si waaye ñu jëm ci ku dul man te cent asar 19. Nee na hëddiya yi ma Yàlla defal muy may ak xéewal yi bàyyi ko ci Yàlla mu ma koy defal man Sëñ Tuubaa, di bàyyi ko ci ngën ci mindéef di yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Nee na ñaari hëddiya yii ñoo ma màngal mu jëm ci ku dul man 19 mooy Li suñu borom wax ne alayha tisaata asara, maanaam am na 19 yoo xam ne ñooy bëkk néegi safara. Maanaam mboolem ku tàbbi safara, 19 yooyu ñoo la tàbbal safara ci ndigalu suñu borom subhaanahu wa taala. Waaye xasida moom boo koy jàng, tisaata asar yooyu ñoom dañ lay daw, maanaam duñ la ñemee. Gendarmerie yooyu gars yi di ko ay gendarmerie nga xam ne ñoo lay jàpp ba noppi yeew la, yeew sa tànk, yeew sa doq. Defe naa ne benn malaaka rek mën naa tàbbal képp ku war a dem safara. Rawatina nag mu wax ne 19 du tee ba mu koy waxee yéeféeri màkki ah yow ko yow Aasi ibnu Waayil, Yàlla nee na 19 man ngaa lekk ñeent yi, man ngaa rey ñeent yi. Kii Abu Jahl ne mën naa tër juróomi, kii ne mën naa jël nangam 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 nangam, mel ni kuy soxantal wax Yàlla ji. Xam nga Yàlla loolu daf leen fee bëgg a fitnaal. Xam nga ñaareel maanaam ki gëmul Yàlla, ku amul pas-pasu gëm Yàlla, buñ la tuddee lu tuuti danga naa loolu maa ko man. Te xam ne ñoom benn malaaka rek ñoom ñëpp mën na leen di alak, dugal leen ci biir safara. Moo tax Yàlla ne wa maa jaxal na xeddatuumoo ilaa fitnatan, lim boobu dañ koo def rek ngir fitnaal li la si ne kafaroo, ñu weddi Yàlla. Ndax ñu weddi Yàlla boo leen tuddee lu tuuti na ñoo nekk safara, dañ naan loolu kay kon man kon kay ñun duñ tàbbi safara ndax ñooñu ñoo leen man. Moo tax ma ne sama hëdi yu bàyyi ko ci Yàlla ak ci ngën ci bindeef ñoo màng mu jëm ci ku dul man 19 yooyu. Alamtani xamal na ma bi xul walaahu ahad, ci xul walaahu ahad, taaliima muxnin, xamleeg aju doylu ji, xayri haadin, tey ngën ci aji gindee, mul taxadi, tey doon koo xam ne wéeduwaay la. Nee ne suñ borom xamal na ma secret bi nekk ci xul walaahu ahad. Sëriñ bi suñ borom da ko may ci xul walaahu ahad lu mayut kenn. Waxoon naa leen rek bu loolu jàllee, ñetti doom tuddee na ko, ñetti tur yi ci saar yëpp tuddee na ko doom. Sëñ Abdullah xul walaahu ahad, xul walaahu muy sëñ Abdoulaye borom dër bi, ñëpp xam nañ ko. As-samadu sëñ Abdou Samad, kon gis nga ko. Akramani bi qul walaahu ahad rabbi walam yakun lahu kufuwan ahad ca wakaana xan. Nee na suñu borom daf maa teral ci qul walaahu ahad. Kon suñu borom da ko jox saaro mbóot ma ci boppam, teral ko ci loo xam ne mosu ko cee teral kenn ku Yàlla bind. Nee na xasida yooyu ma doon woy ci qul walaahu ahad, tënki ko qul walaahu ahad, ba ma nekkee ci géej gi sax, maanaam ñoo doon fàtt noon ya, ñoo mujj jural noon yi ay tolof tolof, mujj musiba yi nit ñi di ko dudd. Buñ demee ci seen gisaanu ko ñi leen ne sëriñ bii nga xam ne moom ngeen yóbbu ci géej gi de, xasida yi muy taarif moo leen yor, moo tax ngeen nekk ci tolof tolof yi nga xam ne ci ngeen nekk. Kon suñu borom moom mi nga xam ne mooy aju doylu ji, nga xam ne kum xamal rek nga doylu ba doo soxlaal di laaj keneen, nee na moo ma xamal ci xul walaahu ahad, maanaam mbóot mi ci nekk. Ndax moom kat képp kuy gindee moo ci gën, waaye ku doon wéeduwaay rek Yàlla moo la gën. Yàlla moom mooy wéeduwaay wéeduwaay yi. Man ngaa wéedu ci nit ku mel ni Sëñ Tuubaa, man ngaa wéedu ci nangam, waaye lépp wéedu gi rek ci Yàlla rek la jëm. Layanta nooy la na lii ñel ma alquluba xol ya, yaa qahaaru yow notaakoon bi, yaa man yow yaay ki nga xamee ne lam yan hu ni du ma jublu mukk bihi ci sa kàttan intihaaru koo xam ne gëddikat la. Nee na suñ borom mii qahaaru nga xam ne moo not ñëpp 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 te kenn notu ko, wa huwa alqaahiru fawqa ibaadi, Yàlla moo ma nooylal xol yi. Kon sëriñ bi mi ngi ci biir xol yëpp, Yàllaa ko tàggatal xol. La ma waxoon seytaane daf maa njëkk ci jëmm yi, maa njëkk ko ci xolu doomu aadama yi. Moo tax mu ne suñu borom mii notaakoon bi moo ma nooylal xol yëpp. Yow Yàlla mi nga xamee ne ci sa mbaax, ci sa kàttan du ma jublu mu ko koo xam ne day gëdde. Dégg nga, kooku mooy ñi nga xam ne dañuy gëdd jullit ñi, mu loolu la ñuy wax intihaar. Intihaarul muslim mooy kuy gëdd ab jullit. Laqaytani bila mamaatin sarmada wala tasux liya asan aw kamada. Laqaytani dajale na maag moom bila mamaate ci lurut faatu, sarmada faw du ma faatu, walam tasux te du màng liye jëmee ci man asan benn lor aw kamada wala ay njàqare. Suñ borom fexe na ba ma dajeeg moom te faatuhuma ba ma demee ci tukki ba, te dootuma faatu mukk, te dootu màngati benn lor wala njàqare du ko jëmee sama kaw. Loolu waxoon naa leen sëñ bi ba muy dem ci géej gi, Yàlla la bàyyi Sénégal, Yàlla la àndatoon, Yàlla la fekk ci géej gi. Moo taxoon bu ñib si waatee Sénégal day wane ne Yàlla moom dajee nag moom te noonu yi faatuñ ko ci biir géej gi. Waaye Yàlla dootul xërtali benn lor wala njàqare muy dal ci kaw sëriñ bi ndax dem na ci tukki bi ba ñëw. Amanta nii wóoluloo na ma, taamii na man wóoluloo koo xam ne laa yasdur du gongee ko mukk, mooy du bàyyi ko mukk min xayri wëlis ku dul moom say un dara xeddan ci ay noon aw kadurun wala ay nëx-nëx. Nee ne jox na ma sécurité. Yàlla mi nga xamee ne kum jox sécurité nga am ko. Nee ne wóoluloo na ma, mooy wóolulu koo xam ne moom du bàyyi ko mukk, mooy du gongeeku wëlis du bàyyi ko ci ku dul moom, mooy ay noon ak i nëx-nëx. Maanaam daal loolu la muy tekki rek mooy say noon buñ la bañee wala jafe-jafe àdduna dal sa kaw, kooku ci Yàlla bay ko. Nee na Yàlla moom na nga xam ne moo koy tege moo ma jox sécurité man ba du ma teg loolu. Moo tax mu ne amante ni wóoluloo na ma, amiina man wóolulu ko wóolulu ko nga xam ne laa yasduru du gonge ko mukk min xayri yi bàyyi ko ci ku dul moom say un dara xeddan ci ay noon aw ko wala ay nëx-nëx. Say noon buñ la attaqué ci Yàlla bay ko, ay nëx-nëx, jafe-jafe àdduna ak gàllankoor buñ la ganisee ci Yàlla bay ko. Maanaam bul defee ne ci benn mbindeef la bay ko. Wallaahi la asib Tuubaa ku bëri tawhiid. Makkanta ni jàppandal na ma fi kulima ci lépp loo xam ne ixtartaar tànnal nga ma ko lii ñeel ma.
Dégg nga? Wa xirtaata dëxëñal nga ma lii ñeel ma fii kulli layaat ci bépp xéwal. Dëxëñ mooy denc rek, mooy dencu yiw. Nee na lépp lu ma Yàlla tànnal, jàppandal na ma ko ba jox ma ko, maanaam def na ci jàppandal, yombalal ma ko ba ma jot ca. Waaye suñu borom dëxëñal na, mooy dencal na ma wépp xéwal, bépp xéwal rek suñu borom mi ngi ma koy xaare ëllëg yomal xiyam. Moo tax ma ne makkante nii jàppandal nga ma fii kulli ma ci biir lépp la nga xamee ni ixtarta yaa ko tànnal lii ñeel ma. Lu ma Yàlla tànnal lépp lépp, suñu borom defal na ma tawfeex, jàppandal ma ko. Waaye wa xirtaa dencal nga aw yiw lii ñeel ma fii kulli layaat ci bépp xéwal, bépp xéwal rek suñu borom daf ma caa dëxëñal ay yiw. Ajabta nii wuyul nga ma sama ñaan ijaabatal muxtadiri, wuyuk aji am kattan. Yaasal waraa, yow mi borom bindee fi, yaasal xadaa tey borom dogal yi, wal xadar ak dogal yi ba tey. Dégg nga? Nee ne nangul na ma sama ñaan. Kan moo la nangul ñaan? Mu ne suñu borom mi nga xam ne muxtadiri la, muy wuyu koo xam ne ku am kàttan la, nga xam ne léegi boo nekkee ci ay tolof ak jaaxle, kattan gi mu am ak sañ-sañ bi moo tax mu lay wuyul sa ñaan ba noppi jàpp la ca la ngay bëgg. Moo tax ne nangul na ma, nangul nga ma sama ñaan, nangulu koo xam ne moom ku am kattan la, muy tëliwul dara. Yàlla muy borom bi defi, moom dogal yi, waaye moom mboolem xeeti dogal yi. Buñ ne alxadaaw ak xadara yëpp, ñaar yëpp dogal lay tekki. Dégg nga? Buñ ne xadaaw danañ ko wax dogal boo xam ne yowmal xiyaam taxul, waaye xadar mën naa doon dogal boo xam ne yowmal xiyaam taxul, waaye xadaa mën naa doon dogal boo xam ne yowmal xiyaam a taxaw. Dégg nga? Waxtu ni waaye xadaa bu njëkk boo neexee nga tuddee ko yaasal xadaa yow mi borom atte, wal xadri ak dogal. Dégg nga? Yow Yàlla muy borom bindee fi, yaasal xadaa tey borom atte, wal xadri ak dogal. Yow mi nga xam ne yaa moom atte yëpp, moom dogal yëpp, moom mbindeef yëpp, yow mi nga xam ne ku am kàttan nga, yaa ma nangul sama ñaan. Laa tuwa jiitu doo jëmale mukk li wàcc ka ngir sa jëmm ji alkarimi jay aji tedd sa xaawatan ak texe di ci man. Doo ji da nga jëmale lii ci sama jëmm ji alfalaaxa ak texe. Nee na suñu borom dafa xool ci jëmmam ji tedd ji ne du jëmale ci man luy xeetoog texee di, maanaam man suñu borom du jëmale ci man mukk ak texee di. Lan lay jëmale ci yow Sëñ Tuubaa? Mu ne ak texe, ndax ku texee di texe, waaye ku texe du texee di. Moo tax mu ne suñu borom ngir jëmmam ju tedd jaa tax du jëmale ci moom ak texee di, waaye li muy jëmale ci moom mooy ak texe, waxtu wu ne da koy jëmale ci man. Yeb te nëbbu naa la man xalaani képp ku ma doon bañ waxasa tamu kañaanee ma. Nga mooy nëbb na li xëyri nax ya jëm ci fu dul sama wàll ma bii un sama njaay maaka sa tadu lamb. Nee na képp koo xamee ne daf ma doon bañ wala nga ma doon kañaanee, nee na kooku duñ gisante mukk, maanaam daw nga jëm ci fu dul sama wàll. Loolu mooy xayabta, mooy dem nga mu dem te doo ko gisati, moom it du la gisati. Nga xam ne suñ borom def sëriñ bi neexul leen mooy xala xaal yi mooy aji bañ ji. Xaal yi moom bu ñu ko waxee mooy bañal goo xam ne ka ko def mooy tegul ko fenn, ñi bañ Sëriñ Tuubaa teguñ ko fenn. Xasad nag mooy ni la Yàlla def moom moo leen neexul, moo tax ñu bañ la. Moo tax mu ne xayabta àdduna li xëyri nax wi jëm ci fu dul sama wàllu ku la man xalaa ni képp ku mu doon bañ waxasat mu ko ñaanee ma. Ma biixee sama njaay ma ma jaay Yàlla maa kasat lambuut, Yàlla jënd na ko ba jox ma njëgga. Na ku yeboo rek bëgg ko, ku yeboo bañ koo bañ, ku yeboo bañ koo kañaane, ndax Yàlla ko def nii mu mel. Kum naqa rek xawes ngay tàbbi safara. Loolu mooy la ma waxoon rek ci jawartu ba xawar xulaatee maalu saadi musamani hustu bi la kasaadi. Noonu sëriñ bi ba sëriñ bi jotee ci njëgam gi te marchandise ma lambut, booba lañ perta, booba lañ sooy, seen kañaan gi seen bañ gi yëpp dañuy perte rek ba keroog ñu tàbbi safara. Ndax booy bañ koo xamee ne marchandise am lambut, Yàlla jënd na ko dëgg dëgg nag, kooku toroxtaange rek nga ci jëlee. Eskuruka dana la sant al yawma tey ji mi daal di sama daxa ji alxalam ak xalima gi. Ab xayta Yàlla na nga saxal ruux yi sama ruux fayte ni Yàlla nag ma fegal al alam lépp luy xeeti métti. Yàlla tey ji sama daxa ji ak xalima gi dalay sant, majaas la, waaye xasida yi ci la ci jublu, ndax daxa ji ak xalima gi jumtuwaay la yu muy bindee, waaye xasida yi rek la ci namm. Yàlla damaa bëgg nga desal fi sama ruu bu mu fi jóg mukk, te damaa bëgg nga musal ma ci lépp luy xeeti métti. Ñaan yëpp dañuy gis ne suñu borom nangul na ko ko, ndax ku ne xam ne ruuxam ba léegi mi ngi fi, ndax ruugu dee borom duñ ko màggale nii ci kaw suuf, borom duñ ko màggale nii ci kaw suuf. Borom ruugu yi dund rek ci waxtu donte gisoo jëmm ja moo mën a am lii ci kaw suuf. Ñi nga xam ne seen ruu dee na tey, déggoo lenn lu dul seen bon rek, seen jëf ju bon jiñ fi doon def rek ba léegi mooy law. Te ñu baax ñi gis nga leen, seen ruu du dee mukk, waxtu wu ne mi ngi dund ci kaw suuf. Nga te sëriñ bi moom martaba yëpp da ko dajale. Sëriñ bi mën nga ne dafa sëyit ci lislaam, te moom martaba yëpp da koo dajale. Man nga ne dafa sëyit ci lislaam, te ñi sëyit ci lislaam nu roog du faatu, waxtu wu ne mi ngi ci kaw suuf, nekk ci barsàq, Yàlla may ko muy bëggeen fu ko neex. Ab xayta ruux ya kafet ni la alam, suñu borom musal na ko ci lépp luy méttit. Asaltali yaa xibbu asmaana damir axtaytani fatlan yawadduhul amir. Asalta eggali nga lii ci man yaa xibbu yow soppe bi, asmaana damir njëg ga nga xamee ne gu nëbbu la, axtaytani jox nga ma lan ci sa ngëneel yawadduhu la nga xamee ne bëggoon na ko al amir buur ba. La yow mi nga xam ne yaay sama soppe, yaa ma jox njëg gu nëbbu gi.
Mooy la nga xam ne da ko jaayantoon ak Yàlla mu nëbbu, Yàlla jox ko njëg gi, moom it ba mu ko koy jox dafa nëbbu. Am njëg goo xam ne daal kenn du ko xam, lu nëbbu la, sirul maçon la boo xam ne dafa nëbbu, kenn du ko xam. Ko yaa ma jox ci ngëneel la buur ba bëggoon, yaa ma ko jox. Maanaam buur ba ca boppam lam bëggoon nee na suñu borom boo ko jox. Kon mu ngi noonu. Ndax tey ni yaa ma jox fat lan dégg ci sa ngëneel, ci sa mbaax, yow a duxoo la bëggoon na ko al amir buur ba. Yaa xool ci sa ngëneel daal, dégg nga, la buur ba bëggoon nga jox ma ko. Baarakta fii, baarakta barkeel nga fii kuleeti sama biir lépp. Allahu yow Yàlla, barkeelal nga lee ñeel ma bi laa ilaaha illallaahu, ci barkeb laa ilaaha illallaahu. La lépp luñ may askanale rek, barkeb laa ilaaha illallaahu ci nga ci defee barke. Sëriñ bi lépp suñu borom da koo garantu dugal ko ci biir laa ilaaha illallaahu. Kon mu ngi noonu ku fi.